Salaamaaleykum mbooloo bi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Am naa yaakaar ne lu jëm ci parrainage bi ak candidature président Ousmane Sonko, mënuma ci wax lu weesu lii ñi ma jiitu wax, dalee ko ci doyen Habib ba ci Guy Marius mi mujjee. Di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax équipe technique bi nga xam ne ñoom ñoo liggéey ci parrainage bi ci anam yu métti, waaye xam na ne ñun parrainage jaaxaluñu, ndax kuñ tegaloon dëgg sërëx parrainage 2019 nga ñëw am le meilleur parrainage 2019 ak 2023 wala 2024, 2019 ak 2023 wala 2024, Pastef yegg na ci niveau boo xam ne parrainage mënu koo të. Donc li ñu defaroon dafa leer nañ, te xam nañ ne mënuñu woon a am lu weesu gën gaa bëri xëy na 200 yoo xam ne juum nañ ci espace wala benn L bu manqué wala benn. Mais li ñu wane fii, ñu firndeel ko, ñu ne la 98% ci 12 375 yi, loo xam ne la dañ ko remplacer suñu ay parrain ci wolof bu leer, maanaam dañoo joxe suñu clé, ñu génneel ñu ci daanaka lu mat 12 121, dugal fa yeneen. Buñ ko bëggee def nag, soxla wu ñu dugal, ndax boo ubbee beneen fichier, copier fa ay tur, ñëw coller ko ci kaw tur yeneen rek, régler nga problème bi. Li tax ñu def ko ci Ziguinchor ak ci Dakar, c'est parce que dañu yaakaaroon ne du feeñ, ndax lañ fa déposé daa bëri, parce que bu ñu ko defoon ci département yoo xam ne 4000 lañ fa déposé wala 3000, day flagrant. Mais boobu ñoom dama yaakaar ne xamuñu Pastef boobu ba léegi, wala xamuñu coalition Sonko président, ndax liggéey bi ñu def ba dem di ko déposer clé bi, waroon na leen leer na ñun am nañ ci ay double double double, parce que xam nañ leen, ñoom ñoo waxoon ne bàyyi nañ njuuj njaaj, bàyyeeguñu de, tey la wàlla gën a aay. Xam nañ leen. Li am solo mooy 2019, xam ngeen lu tax problème mu ay yi amul woon, maanaam ay des milliers de parrains yoo dul gis, parce que da nga doon dem, buñ lay xoolal sa parrain, nga yóbbu sa clé USB, fanaanul guddi ci ñoom. Bii nag clé USB bi def naa ak ñoom une semaine. Problème baa ngi foofu, foofu la piège bi nekk. Bi ñu doon def seen ay numéro naan ay tirage au sort, d'accord, déposer lépp, waaye clé bi moom téye ko. Dégg naa sax am na candidat boo xam ne da leen a xam nag, dafa codé clé ba xawoon na jur coow ca biir, ndax munuñ ko woon a ubbi avant muy ñëw, avant mandataire am di ñëw. Mais fiche yi ñuy remplir, ñoom lu ñu koy doyee? Xanaa boo ne am nga 12 000 et quelque, nga ne 12 000 et quelque yi, xaaral ma def ci échantillonnage sax, xool, jël ci fiche yi, comparé. Mais ça veut dire que fiche yi ñuy remplir, lu la neex mën nga ci bind quoi. Clé bi moo leen intéressé, parce que fichier Excel la, c'est très simple, nga tripatouiller, nga copier coller, loolu ak en 5 minutes mën nga ko def. Mais dafa am loo xam ne laaj la, xëy na mandataires yi demoon wala techniciens yi demoon mën nañ ma ci tontu, waaye tamit ñi war a dem régulariser nañ ko lijjanti balaa ñuy dem. Ñaari mbir: benn bi mooy nañu lijjanti ndax ordinateur yi ñu utiliser pour vérifier connecté wuñ ko internet. Lu am solo laay wax nii, parce que li nga mën a def ci ordinateur à distance, kenn xamul nu mu toll. Loolu technicien IT yi xam nañ ko. Ñaareel ba mooy nañu fexe ba bi yoon bu ñu dem, clé bi ci poche bi ba ñu yegg, ñu joxe ko seen kanam, ñu vérifier ko. Bu ñu ko deful, kenn si ñoom du jàll. Dafa am nag loo xam ne Guy Marius wax na ko, mais candidat yi xaaruñu Fii ñuy waxee nii, ñi ngi daaneel benn réunion boo xam ne candidat yi nga xam ne dañu am problème boobu dañoo réunir ci benn collectif, fas yéene xàccandoo, dóorandoo, xeex, ndax ëpp na 100 000 personnes yu ñu wax ne nekkul ci fichier bi, c'est pas possible. Lii li muy firndeel nag mooy ce qu'on appelle une victoire technique. Xam nga président Sonko mi ngi ko doon wax en 2019, gars yi comprendre ñu. Une victoire technique, da ngay boole yu bëree bëri, da ngay fexe ba zone yi nga xam ne yow da nga fa faible, mi Ziguinchor, mi Touba, mi Dakar, nga jaxase bureau de vote yi, nga rocc ay nit ñu bëri di xëy di wër fan la ñuy voté ba duñ mën a voté, nga wàññi fa zone yi nga jàpp ne am nga fa as tuut. Te léegi sax Fuuta gañ doon wax amatuñ fa, waaye lépp lu ñuy def fa lañ koy defee ci loolu. Waaye tamit leneen lii victoire technique mooy nga sélectionné sa mbër ñan lay àndal. Mais nan ngeen mën a comprendre administration ki bañ a jox président Ousmane Sonko fiche parrainage am dépendre ci ministre de l'intérieur Sidiki Kaba, DAF dépendre ci ministre de l'intérieur Sidiki Kaba. Sidiki Kaba ci kan la dépendre? Amadou Ba. Amadou Ba mooy candidat bi, nanguwul démissionner parce que dafa bëgg ñu defaral ko lépp ba mu sotti, livrer ko sur un plateau doré, mu jël rek moom ne tungaan toog. Mais CDC kam moo fa nekk aussi daw mër ne du joxe attestation. Politicien bokk APR dépendre aussi ci premier ministre wala ci gouvernement au premier ministre. Léegi ñoom ñi war a tëddee ñaaxaandaay, ñuy dépendre ci ki nga xam ne moom la ñuy jàppal tànk, te xam nañ ne kooku koo ko mën di tegal, maanaam Thierno Cissé mi ñu jàpp, boo ko tegalee mun ko gañe, boo ko tegee bulletin blanc, wallahi azim, sénégalais yi voté bulletin blanc mu gagné Amadou Ba, ñoom xam nañ ko. Léegi lan lañ bëgg? Victoire technique, hold up électoral. Moo tax ñi koy commencé ci parrainage bi, ñu leen di wax ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye day jàll parrainage, day doon candidat. Waaye laataa loolu, président Ousmane Sonko, mbir mi jeexagul de, te avocat yi dinañ ko démontrer, parce que li ñu def yépp ba yegg si fii, bu ñu doon rus li naan bët bu rusul toj, ragal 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 ne ala budd ala mukk ci réew mi duñ ci jàkkaarloog Ousmane Sonko élection. C'est li yëpp, c'est-à-dire que tey Ousmane Sonko boo xam ne bàyyi naa politique, ñi génn ko léegi na ko demal tax say soxla. Mais c'est vrai.
Oui, absolument.
Bu xëyoon ne bàyyi naa politique, ñu génn ko léegi. Man su ma xëyoon ne bàyyi naa, ñu tekki bracelet. Bassirou bu xëyoon ne bàyyi na, ñu kii ko. Loolu rek moo leen ci intéressé. Mais loolu tamit nag, xanaa wóoluwuñ seen bilan, xanaa amuñu moyen di utiliser sax moyen état di campagne, xanaa du ñoo ne ñoo am 4 millions de parrain, loolu kay bu ñu leen voté la ñu gagné. Waaye nee nañ dee du ñu jàkkaarloo candidat yi. Li am solo nag mooy xeex bi dina wéy ci forme yëpp, forme justice bi dinañ wéyal, techniciens yi dinañ wéyal, candidat yi seen bopp dinañ réunir, dinañ wéyal xeex. Lii nag lu mënul ñàkk la ñu jottali ko askan wi, ndax avocat yi dañu dem tey bi décision bi wàccee seeti président Ousmane Sonko, parce que ñëpp xam nañ ne conseil constitutionnel li mu def teg ko fenn. Waroon na xool ndax président Ousmane Sonko indi na parrainage am déet, waroon na xool ndax président Ousmane Sonko indi na quittance am déet, ndax quittance ba mu indi CDC la jóge, jógewul feneen, wane ne déposé na chèque 30 millions, mais daf ci yokk relevé bancaire bi wane ne 30 millions yi dugg na kees. Yokku ci PV huissier bii wane ne dem nañ pour jëli attestation bi. Ngóor sa daal di tëju, woo police, ñu barricade. Waaye vidéo yi doon wane ne joxe na, jox, déposé na bañ jox ko quittance, ñu koy woowaat pour delloo ko chèque ba, lépp a ngi fi. Kon Conseil constitutionnel bu sukkandikoo ci loolu ne du xool dossier bi, moo xam li tax mu ne du ko xool, parce que xam na ne bu ko xoolee gis fa dëgg te dina ko valider. Waxuma sax jurisprudence yi ñu doon wax, parce que moom daa kee amul woon sax ay quittance ak yooyu, mais kii dafa am quittance, am relevé bancaire bu koy firndeel, am ay PV, Sénégal yëpp teg ci seen bët. Parrainage, oui, amul numéro, mais am na parrain. Li tax amul numéro, dañoo bañ a respecter décision de justice. Conseil constitutionnel est en train de dire à l'administration que yéen a ñu sut léegi, yéen a ñu féete kaw, yéen ñun justice bi, parce que ñun justice bi kat dañuy décider ca Ziguinchor, décider fii ci tribunal grande instance hors classe bu Dakar. Yéen ngeen mën a taxaw ne duñu ko jëfe te dara du leen ci fekk, waaye mieux dañu ñëw yeggali leen loola ngeen tàmbali. Loolu kese la. C'est extrêmement grave et c'est un précédent dangereux. Te gis nga liñ nekk di def nii, ay jurisprudence rek lañ tegale. Ëllëg bu ñu yegsee si réew mi, ku ñu neexul si ñoom du bokk élection. Lii rek lañ lay tegal, c'est très simple. Bu dee foofu lañ koy kal, ñoom du ñu sóoraale sax ëllëg, parce que tey ki nekk président demain, bu ko neexee mu ni Guy Marius Sagna mii mooy chef de l'opposition, du ma ko bàyyi mu bokk. Yow Dianté, comme yaay directeur caisse dépôt consignation, bu ko jox attestation, point. Conseil constitutionnel danaan ko amoo attestation. Du xam, du wax, du xool défiance, du xool défaillance, parce que c'est ce qu'ils ont fait aujourd'hui. Donc c'est un précédent dangereux, ñu xam ko, ñoo ko créé nag. Mais président Ousmane Sonko, mbokk yi, mu ngi leen di nuyu, parce que avocat yi bi ñu ko seetee ñëw rendre ñu compte, joxaale ñu message am. Ñu ne ñu ñoom bi ñu demee dañu triste, désolé, fekk waaja di ree. Man di nit ki def maa yéem. Ñu fekk ko muy ree, di leen dalal, ne leen nag xeex bi day dooraa door, li premier mi-temps la woon. Loolu la leen wax.
Très bien ça.
Mu ne lii premier mi-temps la woon. Donc nekk ci forme, macha Allah, parce que waa ji dimension bi mu nekk, patriote yi bu ñu ko xamoon dañuy tëgg sabar di def lu leen neex, te xam ne ala kulli xaal 2024 le projet PASTEF mooy tegu ci bopp réew mi, mënuñ ci dara. Moo tax mu ne leen su ngeen demee wax leen nañu ma waxal patriote yi, lillahi wa rasuli, nañu rester focus, nañu bàyyi débat puéril yi, waaye nañu moytu bukk yi sàngoo deru bëy, maanaam des loups déguisés en agneau. Tubaab loolu lay wax. Xam nañu ne am nañu ñu rax faux compte yi, loolu du problème, parce que ñoom comme ay robot lañ, même chose lañu bind, même vocabulaire, même langage. Mais ñi gën a doy waar mooy ñi nga xam ne dañ leen identifier comme patriote, mais action yi ñu posé suba ba ngoon féewale, tas, découragé, démoraliser li ñuy def. Nee nañu moytu ñooñu, parce que ñooñu du ñoom ñooy jëmale projet bi kanam. Du samay wax, loolu la ñu yóbbante mi président Ousmane Sonko. Ma koy dëggal parce que ñu ngi koy gis ci réseaux sociaux yi. Chaque jour ñu ngi xool nan la ñuy flinguer Fatima, nan la ñuy flinguer Guy Marius Sagna, nan la ñuy flinguer El Malick, Abbas, Biram, ainsi de suite. Te kenn ci ñoom ci ñi koy flinguer du ñu posé wu question ne man lan laa defal parti bi, man 2014 fan la ma fekkoon, 2015 fan la ma fekkoon, 2016 man bi ñuy tëj Birame Souleye fan laa nekkoon, man Bassirou Diomaye Faye mi secrétaire général bi nekk kaso, est-ce que man dama ko gën a liggéey ci parti bi? Man Birame Souleye bi ñu koy tëj fan laa nekkoon? Waa président Ousmane Sonko mi nga xam ne nag moo sacrifié léppam, liggéeyam, famille am, tempsam, bakkanam, njabootam, alalam, waaye tamit mën naa ne péexteem, libertéem, waxuma nag wér-gu-yaramam. Li mu wax nee na bu fekkente ne jàpp nañ ne mooy seen leader te wóolu nañu ko, nañu ko bàyyi mu déroulé.
Parce que stratégie yi mën a am, scénario yëpp liggéey na ko ba teg, te bu ci ñëw dina leen tegal boo xam ne c'est un scénario gagnant, te looloo ñu indi ba fii. Liggéey na ci ba teg te tegal na leen un scénario gagnant, parce que nee na quel que soit lu mën di am, coow lii nii yëpp, dans 2 mois mu jeex, parce que projet Pastef day gagné, te projet Pastef moo am solo. Te projet Pastef nag du lenn lu dul un Sénégal souverain dans une Afrique de progrès. Mooy projet coalition bi, mooy idéal bi ñu boole. Moo tax el professeur ñi seetaan Casa de Papel xam nañu ko. Bu tegee action ñi jàpp du ñu xam sax lan la ci jublu, ca fin ba lañ koy xam. Waa ji préparé na lépp, te ñoom xam nañ ne waa ji préparé na lépp. Kon na seen xel dal, lépp loo xam ne ñu ngi koy gis, bu ñu tëb rek dóor wala wax, bu ñu gëmmu dóor, nañu xaar ca cappaandaw ga lan lay joxe, parce que scénario yépp prévoir na ko encore une fois, te loolu dafa am solo. Fa mu daanelee nag, ginnaaw bi mu remercier avocat mi, remercier Pastef ak bureau politique beeg coordonnateur yeeg responsable yi, remercier alliés yi, mu ngi remercier sénégalais yi ak africains yi ci li ñu dund. Ci niñ ma ko waxee, daf ne leen ba ci mag ñi ak ba ci ñi nga xam ne ñu ngi yëg ne dañuy am sax problème mu xol ci mbir mi, tellement que liñ koy teg daf leen naqari, waaye muy dalal seen xel ne moom tey la gën a taxaw, tey la gën a gëm ni Yàlla du fay la ca gannaaw dëgg ci kaw dëgg, tey la gën a gëm ni yaakaar bi sénégalais yi Afrique am ci projet bi Yàlla du ko neenal, et tey la gën a gëm ne 2024, au soir du 25 février 2024, day jël ndam li. La dernière phrase, président Sonko nee na ngir Yàlla ngeen dem jëli carte yi. Carte yi dem leen jëli ko, parce que même càcc gi, bu vote bi bëree rek, càcc gi mën naa bañ a feeñ. Moo tax mi insister ci ñu jëli carte yi. Donc loolu lañ leen indiloon. Dafa guddi te avocat yaa ngi xaar pour intervenir, moo tax dañ koy daal di dakkal fii rek, di leen remercier bu baax a baax.
En deux mots.